Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku, di ñaan Yàlla jàmm ji nu yeewoo, Yàlla may ñu fanaanoo ko si jàmm, incha Allah. Di nuyu waa groupe bi yëpp, di leen ziar, di nuyu sëñ Cheikh Mbacke, ñoo ngi koy nuyu baax, di nuyu aussi tamit sëñ Moustapha mi doon jàll information yi, ak sëñ Lamine Lo, ak sant bu baax. Tur bi la ñu xamul, sant bu baax rek la ñu gis ci kaw. Ñoo ngi koy nuyu bu baax baax, di nuyu sëñ Moustapha mi doon jàllale information yi si suba. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Xanaa nu jàllale quelques informations rek si suba si, di xamle ni biir Paris dafa am benn gérant boo xamante ni gérant parc loisir la. Moom dafa am ay lu tolloo ko 150 xale yoo xamante ay israélien la, dañ bëggoon dugg si parc bi, mais moom dafa bañ. Dafa bañ ndax li tax mu bañ mooy que ni li nekk ay israélien. Si jamono jooju nag neenu xale yi ñu ay xale yi ñoo ngi am seen at yi mi ngi toll 8 ans ba 16 ans. Ñoom nag séjour Espagne lañ fa duggee. Ñoom nag cité bi nag, bu nu sukkandikoo si journal bi, nee na si côté sud bi la nekk. Donc ki doon gérer parc bi moom benn waay la boo xamante ni mi ngi am 52 ans. Moom nag ginnaaw bi mu bañee xale yooyu dugg, moom dañ ko placé garde à vue si démb si alxames si lan ko placé garde à vue, ndax ne li ñu koy topp mooy discrimination, maanaam lu jëm si wàll. Nee na daal li ñu koy topp mooy que ni dafa bañ diine israélien yi, moom moo tax mu bañ xale yooyu dugg si biir parquet boobu. Neen nag waajooju li ko si xaar si prison mën na dem ba 3 ans de prison. Te ku nekk xam na ni France liñ fay xeex si wàllu diine l'islam kenn xamul nu mu toll. Te mujjanteel ba li ñuy wax mooy que ni kooku dafa àndul ak xelam ak yu si bëri daal. Bare na yuñ fay def si wàllu injustice jëm si wàllu diine musulman, mais du mujj fenn. Neen nag jeune vacanciers yooyu nga xamante ni ay israélien la, ñoom neenu dañu réservé woon lu yàgg seen si parc boobu, maanaam dañ fa defoon réserve bu yàgg avant ñu fay ñëw loon def réserve bi. Mais bi ñu ñëwee bëgg dugg, moom daf leen refusé, moom ki nga xam moo géré parc bi. Bu nu ndaxte nee na li tax mu def loolu du dara lu dul si mbiru boppam daal moo tax mu def ko. Bu nu sukkandikoo si ministre bi yor wàllu public bu France, nee na justice bi nag actuellement nii deful benn objet, maanaam ministre de la justice bi daal ñoom génnee gunu benn information daal wax lu jëm si mbir moom. Mais daal li am ba am daal mooy que ni waa ji moom def nañ ko mandat garde à vue, def nañ ko garde à vue. Aussi tamit xale yooyu toll si 150 israéliens, ñoom dañ leen yóbbu si yeneen lieu lañ leen yóbbu, yeneen parc yoo xamante ni daal dinañ fa mën a am sécurité, comme mbir mi am na dal na seen kaw. Donc gendarmerie moom moo leen yóbbu si yeneen lieu pour bañ maanaam daal pour ñu am sécurité, pour gën leen a sécurité, gën leen a kaa aar boo xamante ni daal bu mucc ayib la. Ku nekk xam ne doomu Israël moom, dëkk yi mel na France ak Allemagne ak États-Unis ak yooyu, waxuma la dara, mais nga nekk juif rek beneen affaire la. Nga ne boo nekkee juif moom, koo tooñ ku ne mën nañ wax ni yow ki nga amal affaire, même bu fekkee ni israélien bi moom moo la tooñ, di nga am problème. Neen nag lii yëpp journal bi si la ñëw ni lii yëpp li ko waral mooy que ni tension bi nga xamante ni am na Ak agression bi Israël di def biir Gaza, muy lu jëm si wàllu alimentation bi nga xamante ni da ko tëj, lànk ni du dugg biir bande de Gaza, xale yu bëri di si dee. Nee nañu li ko waral, li tax adduna bi léegi ñu een israéliens yi, dara warulu ko lu dul loolu. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Nee tey si àjjuma si, responsable yi nekk ONU te nu xeex àq ak yelleefu doomu aadama, nee nu xiif bi nekk biir bande de Gaza, ñoom gouvernement bu Israël ñoom ñoo ko gën a, maanaam ñoom bu nu sañoon dafay gën a yokk. Te actuellement nii nee na xiif bi àgg na foo xamante ni kenn mënu ko éviter. Te nee na pourtant am na ay avion yoo xamante ni autorisé nañ leen pour ñu indi ay lekk ak ay naan si frontière bi, mais Israël dafa xam leen ni daal dund yooyu duñu dugg biir Gaza. Waaw, ndax moom responsable ONU bi li aussi tamit bokk na si li mu wax mooy que ni Israël dafa jël xiif bi def ko arme, te loolu nekk na loo xamante ni nekkul lu ñuy rafetlu ñoom waa ONU. Moom autorité bi ba léegi li mu xamle bokk nee na xiif bi actuellement nii mën na dem ba àgg dëkk bi ñu naan Al-Balah ak Khan Yunus si prochaine semaine yi ñu jëm. Ndax nee na xiif bi am na, maanaam xiif bi nekkul ni Gaza yëpp la laal, mais am na côté yoo xamante ni ñoom ñoo si gën a sonn. Si fàttali nag, moom Fletcher nee na depuis le 5 ba léegi, depuis le 5 septembre, nee na daal nee na depuis le mois de octobre 2023 ba léegi, lu tolloog 62 000 Palestiniens dee nañu depuis le 5, depuis mois de octobre 2023 ba léegi, lu tolloog 62 000 Palestiniens dee nañ ci xeex bi. Aussi tamit nee na xiif bi bokk na ci dëkk yi mu gën a laal mooy cinq régions yi nekk biir bande de Gaza. Nee na xiif yooyu, nee na cinq régions yooyu daal xiif ba nam fa mel jéggi na dayoo trop. Ba tey bokk na ci information yi, nee na bande de Gaza lu tolloo ko Israël rey na fa dem lu tolloo ko 25 personnes ak ay dizaine de blessures ci benn frappe boo xamante ni Israël def na ko. Nee na armée Israël bi dafa viser benn école boo xamante ni dañ ko transformé def ko abri, nekk ci biir bande de Gaza. Nee na école boobu moom la waa Israël bombardé ba tax na lu tolloog 25 personnes ñàkk seeni bakkan. Ba tey bokk na ci information yi, moom acteur espagnol bi ñu naan Javier Bardem, moom dafa comparé armée Israël ak nazi, ne ndax nee na moom la loolu mi ngi ko partagé ci compte réseau social am. Moom image yooyu, moom image bi nga xamante ni gis na ko que ni ñuy tirer benn doomu Israël, nee na si la am lu ko metti trop ba tax na nee na Israël daal ñaawteef yi muy def ak jëm ak Hitler li mu daan def benn la. Bi démb Israël nee na benn bébé boo xamante ni 5 mois la moom moo dee ndax xiif moo ko rey, bébé bu am 5 mois. Ndax blocus bi nga xamante Israël def na ko si biir bande de Gaza, nee na moo waral bébé boobu am 5 mois mu mujj ñàkk bakkanam ndax xiif. Ba tey bokk na ci information yi, moom chef de cabine bu ministre de la défense ñu naan que Israël Katz, Nee na ñoom rafetlu nañu plan bi nga xamante ni moom la armée bu Israël teg, muy lan? Jëlee fi waa Gaza. Donc nee nag civil yi actuellement ni ñoo ngi ci manœuvre pour déplacer leen. Bu nu sukkandikoo ci moom ministre de la défense bu Israël, ñu naan ko Israël Katz, moom ci réseau social bi ba réseau social bu mooy X, ci la xam le ni États-Unis actuellement ni mi ngi def ay man-man pour déplacer civil yi balaa ñuy def offensive boobu ñoom waa Israël. Donc nee na nag Hamas bu fekkee ni nangu na condition yi nga xamante Israël teg na ko, ñoom mën nañu arrêté guerre bi bu fekkee ni libéré nañu otage yëpp. Mais bu fekkee ni nanguwu ko, ñoom dinañu dugg biir Rafah ak Bet Hanoun. Nee na ñoom waa Israël dina dugg fa. Ba tax na nee na lu tolloo ko 1 million de Palestiniens ñoom déplacé nañu côté sud ba. Nee na encerclé nañ leen foofu si ville bi. Mais aussi tamit ginnaaw Israël bi muy li muy waaj pour def ko ni, tax na waa Égypte ñoom mobiliser nañu soldats yu bëri, yóbbu ko si frontière Palestine, seen digganteeg Palestine, seen digganteeg ak Gaza, pour bañ waa Gaza yi dugg biir Égypte. Ba tax na ne groupe palestinien ñoom déjà waa Gaza si altine bi paase, waa Hamas altine bi paase ñoom accepté woon nañu proposition médiateur yu Égypte yi ak yu Qatar ak yu waa Qatar pour ñu def benn cessez-le-feu si proposition yi leen Qatar ak Égypte joxoon. Nee nag proposition yooyu Israël ay jamono tegoon na ko, mais actuellement nii bi nu indiwaatee proposition yooyu, waa Hamas nangu nañ ko si altine bi paase. Mais daal bu nu xoolee mbir mi ni muy doxee, daf mel daal waa Israël ñoom li nu bëgg mooy def offensive si kaw waa Hamas. Ba tey neenu Israël bokk na si système am li mu bëgg mooy wàññi ndox mi nga xamante ni mi ngi koy jox waa Gaza. Ndox mi dugg biir Gaza, waa Israël li mu bëgg mooy wàññi ko si côté bi nu nekk, ndax nee na ñoom li nu bëgg mooy que ni ñu forcer population palestinien yu ay milliers de Palestiniens. Li nu ñoom Israël li nu bëgg mooy ñu dem si côté sud bi, mooy côté bi nga xamante ni ñoom déjà waa Israël ñoo ko occupé. Nee na côté boobu lañ bëgg waa Palestinien, waa Gaza yi dem fa, foofu lañ bëgg ñu dem fa daal. Looloo tax ñu bëgg a wàññi ndox mi. Bu ko defee bu nu amul lu nu lekk wala lu nu naan, dinañ mujj déplacé dem si côté bi israéliens yi occupé. Journal bi ne loolu bokk na si plan israélien yi. Ba tey bokk na si information yi, moom nee na Iran dafa actuellement nii mi ngi def benn puissance offensive, maanaam daal ñoo ngi def exercice ñoom waa Iran. Bu nu sukkandikoo si commandant chef corps gardien de la révolution islamique, ñu naan ko général division Mohamed Pakpour, moom dafa xamle ni Iran actuellement nii mi ngi wane dooleem lu jëm si wàllu offensif ak yëpp. Ba tax na nee na Iran aussi tamit organisé na benn exercice militaire si côté géej gi ak suuf gi yëpp, mi ngi siy def exercice ñoom waa Iran. Ba tax na neenu am na ay missile balistique yoo xamante ñoo ngi surveiller si golfe Pacifique bi. Loolu yëpp mi ngi jëm si exercice bi nga xamante Iran mi ngi koy amal.